من الحق جاء.
Jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Ahmadou Ndiaye Nguerane, di bokk ci comité d'organisation bi nga xamante ne ni Serigne Cheikh Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir moo ko jiite, coordonnateur bi di Serigne Ousmane Mbacké. Mu bokk ci sous commission d'organisation bi nga xamee ni Serigne Mbacké Madina moom lañ ko dénk ak Serigne Abdoul Ahad Bousso Moutalib. Noo bokk ci coordonnateur yi coordonné commission bi ci diggante wilaya ak Muxaddamatul Xidma, ci ab liggéey bu nu sant ci biir liggéey boobu yi ñu amee ko di ko saytu. Ñu daje woon ci di waxtaan ci liggéey boobu yi, nan lañ koy sottale, nan la ñuy fexe ba mu gën a yéwén, ndax ab liggéey la boo xamante ni ni murit yépp lañ ko ameel, ndax mooy taxawu bisub Sëriñ Tuuba bi ci barab yi Sëriñ Tuuba yi, muy résidence Seexul Xadim bii ci jumaa ji ak résidence bale ci Darul Mannaan. Ñu dénkunu lu jëm ci topp topp gan ñi diirab liñ fi nekk, li tàmbalee ci 15 safar ba 20 safar. Loolu doon liggéey boo xamante ne ni liggéey bu am solo la, ndax daa bokk ci sëriñ bi tuddoon ci màggal gi, ndax sëriñ bi daa waxoon ni képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nag ma sant la Yàlla ci bis bi, tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem. Loolu yi nga xamante ne nii nag comité bi saytu na ko, mu jëm ci ay xéewal yoo xamante ni ci bokk taalibe yooyu la jëm, muy bokk yi ñu bokkal pas-pas ci diine, muy kilifa yi aju ci tarixa yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi ak association islamique yi, seen toppatoo moom la nu dénk. Ba tax na wàccaay yi nga xamante ne ni moo war yépp ci waajal gan jël nañ ko, tàmbalee ci barab yi nga xamante ne ni moom lañ war a dalal, muy ay barab yoo xamante ne ni barab Cheikhul Khadim la, di ñaari kër yi Sëñ Touba yi nekk Touba, di kër gi ci jumaa ji ak kër gële ca Darul Mannaan. Waa Muxaddamatul Xidma xam ni ñoo yor accueil bi ak hébergement bi, ñu ngi ci topp topp barab yooyu yi ci lépp loo xamante ne ni war nañ koo waajalaat ci barab yi, ci ay taxawaay, ci ay réparation yépp ñu ngi ci ngir waajal bisub Sëñ Tuubaa boobu yi. Noonu itam ñu daje woon ngir waxtaane lu jëm ci xéewal yi nga xamante ne ni moom lañ fa war a jëfandikoo, waxtaane itam effectif bi nga xamante ne ni ñoo ko war a saytu, lu jëm ci 450 personnes yoo xamante ni ci ay wilaay lañ yu jóge ci fu fasantikoo ci biir réew mi, doon ay ndaw, dénk leen liggéey bi. Jëm ci itam ay waañ yoo xamante ne ni moom la ñuy samp ngir waañ yooyu lañ cay toppatoo mooy xéewal yi nga xamante ne ni moo jëm ci kër yooyu. Ñu am ci ay pàcc muy loo xamante ni restauration la, ñoo xam ne ñoom lañ dénk waañ yooyu ñu war koo taxaw, muy Serigne Ibrahima Kane ak ñi mu àndal, sëñ Dame Loum ñoom. Am ci itam ñoom lañ dénk wàllu hébergement bi, muy Serigne Bassirou Ñaan ak Serigne Cheikh Diop Ndigal ak mboolem ñi topp ci seen gannaaw. Am ci itam ñoom lañ dénk wàllu intendance bi, muy Serigne Mbacke Diouf ak Serigne Moustapha Kare ak Abdou Badiom ñi topp ci ñoom. Ak itam ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk wàllu sécurité, muy Baye Mbacke Diouf ak ñi nga xamante ni ñoo topp ci ñoom. Communication commission yi sa jiital sëñ Bada Diop ak Assane Mbengue ci Muxaddamatul Xidma ak mboolem ñi topp ci seen gannaaw, Ab commission itam bu jëm ci wàllu santé, muy sëriñ Xaadim Lo, sëñ Mbay Njaay ak ñi topp ci ñoom. Yooyu itam mooy jël ay matuwaay ngir nit ñi nga xamante ni ñoom lañ bàyyi ci waañ yi ak coono yi ñuy daj, ñu mën leen di accompagner seen wér-gu-yaram. Bëgguñu daal kenn koo xamante ne ni disposition yi ñu lay teg du méngoo ak condition ya nga nekkoon sa kër. Bëgg nañ condition yi ñu lay teg gën ya nga nekkoon sa kër, ndax liggéey Sëñ Tuubaa la boo xamante ne ni saa nafain bi la dara la ñu bëgg nit ñi. Yooyu yëpp di ay liggéey yoo xamante ne ni dara mënu cee ñàkk, waaye mooy fexe ba gan ñi ñëw nekk ci condition yoo xamante ne ni du wuute ak barab yañ jóge. Loolu mooy taxawaay yi nga xamante ne ni moo taxoon ñu daje fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ngir waxtaane lu jëm ci liggéey boobu yi. Lépp loo xamante ne ni daf koy yéwénal, dana tax gan nekk ci condition yoo xamante ne ni dana méngoo ak barab ba mu bàyyi, wala sax condition yoo xamante ne ni xëy na fa mu bàyyi woon condition yooyu nekku fa. Loolu moom la nu sëriñ bi dénkoon ngir nu waxtaane ko ci ndigalul jëwriñ yi nga xamante ne ni ñoom lañ dénk liggéey bi. Fa tabaarakallah, waxtaan nañ, jël nañ ay matuwaay ci kenn ku ci nekk xam lañ koy defloo, kenn ku ci nekk itam xam fa muy tàmbalee ak fa muy yem. Mbooloo moo nga xamante ni ñoom lañ mobiliser itam, ñu gën leen a soññi ci yokk seen pastéef ak yokk seen taxawaay ci xam ni Sëñ Tuubaa la ñuy fekk si, Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Ñu bàyyi xel ci ni sëriñ baa ngi leen di xool, mi ngi leen di bàyyi bët. Loolu dana tax ñu gën a rafetal, gën a sellal dëgg-dëgg liggéey bi ba mu mel nu mucc ayib, wala mu mel noo xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Sunu yéene daal mooy mu mel melokaan woo xamante ni noonu la ko sëriñ bi bëggee. Loolu moo doon yitte ji nga xamante ne ni moom lañ toogoon fii doon ko waxtaane ci suba ba léegi fii lañ yendu. Mboolem disposition yu ñu war a jël yëpp jël nañ ko ci ndigalul sëriñ Cheikh Bass mi nga xamante ne ni moom la sëriñ bi dénk liggéey bi, muy jëwriñ ji, ak sëriñ Ousmane Mbacke mi coordinateur bi, ak sëriñ Mbacke Madina mi nga xamante ne ni sous commission bi ñu yor moo ko jiite. Waaye mboolem lu aju ci Muxaddamatul Xidma ak wilaaya nga xam ne menn mbooloo la, ñoo bokk jenn yitte te mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñu dénk leen liggéey boobu, lépp lu ci war ci ay taxawaay def nañ ko, te ñaan suñu borom yóbbu nu ca bis ba te defal nu ci tawfeex barakat Cheikhul Khadim. Yàlla na Yàlla nangu lépp te boole nu ko ak jullit ñëpp. Liggéey la daal boo xam ne murit yëpp lañ ci wootu, ndax murit yëpp ko moom. Murit bu ne boo sañoon fi nu taxaw yaa fi taxaw, ndax bëgg bis bi jag, noo ngi ciy fasaale ñëpp, te loolu suñu borom jox ci aw yiw, yàlla nañ ko bokk ak taalibe bi Sëriñ Tuubaa yëpp.